Mustaqim rek xel set na dana ko réccu. Yàlla bu leen bokk nag ci ñuy réccu mukk, surtout yéen soxna yi, macha Allah, jàmbaar ngeen lool, alhamdulillah. Surtout yéen soxna yi. Di nuyu it ñëpp ñi nga xam ne ñooy waa daara yi Naylul Maraam rek ak boroom xam-xam yi fi jaar yépp, jox ñu ay bind yoo xam ne moom lañ téye rek di ci barkeelu, ndax ñun duñuy boroom yi xam-xam, waaye nag danañ dalal boroom xam-xam yi ak di leen safoo. Suñ dikkee bàyyil ñu fi dara ba dem rek, ñu nekk ci di wëlbati di jàng rek, ndax waxi boroom xam-xam day bari ay maanaa. Suñ demee nag lañ fi bàyyi rek ci lañuy nekk ren ba déwén, wala ba bañ leen di gisaat di leen dalalaat. Ginnaaw bi nga xamee ne mel na ne suba lañ war a jeexal weer bi nga xam ne mooy weeru safar, am na sax ñu ko jeexal tey te lépp it di loo xam ne rek benn la. Ñu war a dugg nag ci shahru mawlidin nabii sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi bari coow lool, su dikkee rek ndeysaan tàmbali gàmm dagan naag daganut ak nangam ak nangam. Man moom bokk naa ci nga xam ne gëm naa ne gàmm lu dagan la, gëm naa ne gàmm lu dagan la. Bokk naa ci ñi nga xam ne gëm naa ne gàmm lu dagan la. Waaye nag gëm naa ci loolu it ne bari na ci mit yoo xam ne dugal nañ ko ci te bokk ci. Bari na loo xam ne dugal nañ ko ci te bokk ci. Maanaam li ma sukkandiku rek day weesuwul dong de. Bu fekkee ni nit ki daf koo def ngir rek du jublu ci jàngale njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bànneexu ci ak ñëwam, loolu day gisuma dara loo xam ne lu aay la ci. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi naan bis bi ñuy gàmmu daa di boole waa ahlu tasawuf ak waa chia yi ak ashaira yi, ne dañuy ñoom de dañuy feetu génn àdduna ak yonente bi, te loolu dañ koo waroon a jooy. Xam nga bu fekkee ne innamal a'maal binniyaati la moom, loolu moom ñiy feetu gàmm gi ñoom jubluwuñ si bànneexu génn àdduna ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom yaakaar naa ne jullit ñëpp a koy jooy. Waaye xëy na jamono lañ toll boo xam ne li xew rek mooy ayibalante ak xeebalante yëf, te yëfi nag xaar ba yowmal xiyaam rek a wóor. Man day damay gëm ne jaamu Yàlla rek te jub mooy li am solo. Waaye àjjana moom bu fekkee ne benn groupe rek fa nar a dugg, kon àjjana dana wédde, kon néeg ya fay des dana bari lool. Ak groupe yi ni mu baree nii, li am solo mooy jub tegu ci siraatal mustaqim te bàyyi ayibalante yi. Xeebuma kenn, xeebuma diine kenn. Waaw, tey li ma nekk yi damay ñaan Yàlla, Yàlla nangul ma ko rek. Ki nga xam ne it àndut ak man it dama koy ñaanal Yàlla nangul ko rek, ba ëllëg ñun ñëpp ñu dugg àjjana, buntu ba yaatu na, ñëpp xaj nañ ci. Yàlla na fa ñëpp dugg, ndax guddu làmmiñ mayul kenn àjjana, xëyul xëñul kenn it àjjana. Waaye àjjana moom Yàllaa ko moom, mooy xool ko fa neex mu dugg fa ci nam ko bëggee rek. Kon maa ngi ñaanal bépp jullit bi ànd ak man bépp pas-pas boo xam ne bu ma yor la, wala bépp jullit boo xam ne wute naa ak man pas-pas, ak lum ma mën di yéene rek, ak lum ma mën di yéene, maa ngi koy ñaanal Yàlla nangul ko ay jëfam yu baax te tàbbal ko àjjana te dëkkal ko fa. Ñëpp ci yem nag. Waaw, damay faral di wax, dinaa ko wax lu bari. Bu fekkee na dagan na day, damay ñaan maanaam ñi ñëpp rek, ñi nekkul jullit sax, maanaam ñàkkuma leen yéene àjjana, Yàlla xam na ko. Kon rawatina sama mbokki jullit. Kon bu fekkee ne tey dañuy jàngale li nga xam ne mooy yar ak teggin aussi, yar ak teggin ci lañ nekk ba tey. Teggin ñett la: tegginu sa digganteeg sa boroom, tegginu sa digganteeg jaami Yàlla yi, te boobu moom la ñuy jàng, tegginu sa digganteeg sa bopp, tegginu sa digganteeg sa bopp. Aha, kon su ko defee tey ñu toll ci nan ngay jëflanteeg ki nga xam ne daf lay wut, wala mu lay cokkaas, wala mu bëgg a am ak yow histoire, wala mu bëgg a am ak yow benn problème, wala fu mu toll daal moom mi ngi wut bunt bu mu jaar ba Jëflante yow nan ngay def bu mucc si. Kon mu ne maa ngi nii di dox day, ma romb benn waaye mu may gaarawaale, di ma saaga, di ma xas, di ma wax lu bon. Bëgg gu ma sa bëgg a mucc tax ma ne ah, kii de waxut ak man, daa di fegu, daa di dem sama yoon, daan ne xëy na keneen lay waxal. Kon bu fekkee ne dangaa bëgg jàmm, te bëgg jàmm mooy li gën ci ab jullit, bëgg jàmm tegtalewul ak ragal, tegtalewul woyof, tegtalewul dara lu dul nekk ab jullit. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne bokk na ci màndargam gaañu baax ña, bu nituk ay jógee jëm ci ñoom di wax waxi dof ak wax yu bon ak wax yu ñaaw, ñu daal di jëllale ñoom wax waxi jàmm ngir mucc. Wa ida xaatabahumul jaahiluna qaalu salaaman. Alxuraan tamit moo ne wa arid anil jaahilina, na ngay wan ginnaaw di dummóoyu ñi nga xam ne dañoo réer suñu dikkee di wax ak yow. Kon mu ne romb naa waaja mu may wax lu bon, ma fegu ne ah, kii de waxut ak man. Kon mu ne lii nga xam ne moo di ay saagawante wala di fenloowaate, ku nekk naan sa moroom waxoo dëgg, comme ni mu xewee léegi. Boo ubbee ci internet bi fekk fi ñaari mukallaf, ñaari magi jëmm, léeg-léeg nga gis ku bijjaa ba wax tàll ba weex tàrr, léeg-léeg nga gis ku ñuy tuddee boroom xam-xam, nga wax ne sa moroom day nàngam, day jaar ci digg ba day fen. Su ko defee kooku dëgg ko ëllëg, dégg ko ëllëg, daan ne moom it nàngamkat la, daa di utiliser benn termoom, ñu nekk ca nekk ca nekk ca, nga xam ne li fekk ay nit jóguñu ca jox ca jàmm sonn ca lool. Loolee du yéwén ni mu xewee ci jamonoy tey jii. Lool yi mu ne boroom jikko ju bon dëgg mooy jëfee noonu. Lool nag ci suñu société fa Sénégal law na fa lool léegi, surtout ci diggante tariixa yi, surtout ci diggante tariixa yi. Sëriñ bi ba muy jàngale lii daf ko waxoon ci diggante relation yi nga xam ne mooy gën a yemambaay, waaye léegi diggante tariixa yi, saagaante bi, xasante bi, weddi wante bi, Sëriñ Tuubaa nee na lii bokk na ci jikko yi gën a bon. Kon de yow maa ngi lay dénk yow sama mbokkum jullit, maa ngi lay dénk yow sama mbokkum jullit, maa ngi lay dénk sama mbokkum jullit, bul masa sos dem def benn vidéo di xas wala di ŋàññi wala di tudd sa menn mbokkum jullit, ak loo ko weddi weddi, ak lu ngeen wuute wuute xalaat, ak loo ko mere mere, dem ne diw sàngam day wax nàngam, moo xam da nga ne fen wala nga ne day naar wala nga loo ko mën di tuddee rek, loo xam ne ŋàññi la, maa ngi la koy moytandiku loo. Soo ko defee ngir jàpp ne da ngay faj day, jàppal ne keroog ngay gën a yàq, keroog ngay gën a lor. Te loolu di jikkoy jullit bi sifa amma, di jikkoy taalibe bi sifa xaasa. Maa ngi koy dénk ñépp ak foo man di bokk, tijaan nga, murit nga, xaadir nga, laayeen nga, ibaadu rahmaan nga, nituk sunnit nga, wahabist nga, salafit nga, loo man di wooyee sa bopp, wala jullit dong nga, am ngaw tur wala amoo tur, ay waay ñoo bokk suñu Sénégal, ñoo bokk suñu diine jii. Te nag Yàlla na kum xeexloowul jërul ngay xeex, waaye bëgg a digal nit ñi safaraak yu ni mel, wala fi nga bokk keneen bokk fa nga jàpp ne mi ngi ci ak réer, tax lu nekk ñu xëppante ko. Loolu day ñi fi nekkoon démb di sonn, loolu taxutoon ñu doon sonn. Dañoo bëggoon daal li yonente bi di wax, na ngeen àndandoo yéen ñëpp ngeen di jaamu Yàlla, na ngeen àndandoo yéen ñëpp ngeen nekk ay jaami Yàlla te ngeen nekk ay mbokk. Loolu de mooy njàngaleem yonente bi. Te defe naa ne mbokk ak mbokk day waruñu di xeex ak xuloo ak di ŋàññante ak di saagante ak ayibalante ak yu ni mel. Kon moo tax mu ne baril reetaan, loolu day rey ab xol, day rey ab xol. Bari reetaan day rey ab xol, day rey ab xol. Waaw. Bind bi weesu wuñ ko woon.
Okay. I thought you was just gonna go over it. Dama foog ne danga koy go over it again. Laughing a lot, yes, but laughing.
Ndax xam ngeen fan laa mujjoon a yem?
Laughing a lot.
Ndax xam ngeen fan laa mujjoon a yem? Kenn xamu ko.
Demee kër jàmbur ni ngay def.
Oh yeah.
Boo demee kër jàmbur.
Loolu passé woon na.
Ak ki nga xam ne da doon saaga, mu ne waxut ak moom.
Yeah, we passed.
Loolu wax nañ ko bii paase.
Yeah, loolu la passé woon ko. Just it's just like what
Ndax
that's not good.
wax nañ fi ñuy waxee ne
Laughing about
si làmmiñ na nga tàmmal sa làmmiñ wax ju baax wala déedéet?
Làmmiñ ak def na Àgguñu foofu de waxoon.
Ok. Waaw, kon bokk na ci wax ji mu ne ba li nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind: saa boo déggee ku la mag di wax loo xamut, mu ne saa boo déggee koo xam ne, waaw, dama juum, saa boo déggee koo xam, saa boo gisee koo xam ne moo la mag am benn soxla, mel na mu bëgg a yónnee fenn, wala nga gis ko mu ŋàbb lu diis, wala mu am lu mu bëgg ku ko defal te yow ndaw nga man ko, na nga dem defalil ko ko. Loolu daal mooy nangu yónneen. Nangu yónneen. Xëy na dëkk bi loolu du aada ji, mag du yónni gone, ba ci da ngay nekk sa kër gi sax, sa kilifa yónni la, boo moytuwul nga ne ko xanaa amooy loxo. Bu dee dëkk bi dëgg-dëgg, bu fekkee ne jëkkër ji sax yónni na jabaram, boo moytuwul mu ne ko am ngay loxo, wala papa ji yónni doomam mu ne ko you have hands, am ngay loxo. Loolu nag ñun di suñu aada, di suñu diine. Maanaam bu la sa papa yónnee, jógal nga dem, ak lu mu ko jege jege jege. Am na ñoo xam ne nag dañuy féex, dañuy mel na man, commande bi donc dañ naan kaay jottali ma ko, te buñ defee nii rek jot ci. Loolu it daa texit ba mu ëpp. Waaw, sëñ Mor a nga nële, commande baa ngi ni ko sëñ Mor jox ma commande bi, te yow boo nee nii rek jot ci. Waaw, maanaam nga xam ne nii rek da nga koy tàyyee def. Loolu it dafa xaw a kii ba mu ëpp nag, da ngay xaw a def effort tuuti. La nga xam ne moo la ko gën a jege nag, ni ki fële sëñ bële toog, ma ne ko jox ma téere bële. Waaw, loolu moom yell na, jaadu na, mën naa nekk, ndax boo demee rek da nga koy jéggi. Kon mu ne boo gisee nag koo xam ne dafa yanu lu diis, loolu tamit mbir la moo xam man ngeen di ko bàyyi xel. Yéen ñi dëkk boori 116, léeg-léeg ngeen gis mag mu yor mbuus gu diis loo xam ne mën na 20 pounds di jox, di déng déngi, àttanu ko, nga romb ko rek jàll. Déedéet, bu ko def. Ne ko papa foo jëm, ñoo bokk yoon, xaaral ma ŋàbbal la, nga daal di koy ŋàbbal. Misaal, dangaa jóge fu mel na daara soppe Cheikh Khadim, kooku jëm palaasu Baobab, nga xam ne fa la jëm, mu yor lu diis, ne ko kaay ma ŋàbbal la ko. Wala sax mu jëm fu mel ne palaasu Modou Gueye, nga ne ko kaay ma ŋàbbal la ko. Loolu tuyaaba la joo xam ne la la si Yàlla bind, Yàlla dana la si barkeel, dana la si fay dimbale ku mag. Kon bu ngeen gisee mag mu yanu lu diis, li tax lislaam am solo, maanaam jikko yi da nga koy ëndaale. Xam nga duñ dikk rek, dëgg la, war nañoo xam aaday dëkk bi ak culture bi, waaye la rafet ci ñun it nañ ko fexe ba jël ko, délivrer ko, dugal ko, installé ko ci dëkk bi ba nit ñi di ko gis ci ñun. Loolu lu am solo la, culture la boo xam ne nit ñi ñàkk nañ ko, lislaam ñàkk na ko. Da ngay romb kenn mu nekk mag bi jaaw, gaaw a sonn, di àppaat, mu yor mbuus gu diis wala shopping ba noppi, déedéet, nee ko kaay ma ŋàbbal la. Koo ko def sax ndeysaan mu jàpp ne dangaa bëgg dara. Dal na ma bu yàggul, kooku magum naar boobu nekk 116, borom bitig boobu, ma gis ko mu yor mbuus, xam naa ne mbuus yi diis na, ma ŋàbbal ko ko ba buntu këram, ndax foofu la dëkk ci wetu daara ja. Bi ma yeggee rek mu bëgg a génn xaalis jox ma, ma ne ko mukk, ma ne ko dama la koy defal ngir Yàlla, ne ko ñun lii mooy suñu aada, da ngaa fàtte, ne ko ñun lii mooy suñu diine, da ngaa.
Do you only do it for
You can do it for everybody, yes. Do it for everybody when it's safe. When it's safe, okay? And then you have to judge your mind before you do it. You can't do it for everybody, okay? Ndax am na fii ku ma xam koo xam ne li ko tuubal, defe naa da doon yéeg ci escalier yi, benn muslim brother romb ko mu yor nu mu tuddati, chair yooyu ñuy toog, mu daal di wheelchair yi la ko romb, taxawu ko, dimbale ko rek, mu waxtaan ak moom, après ci la tuubee. Gis nga loolu ni mu rafetee, macha Allah. Tuub na lu yàgg sax, ba mu ma koy mujj a xam mi ngi nekk jullit, jullit bu sell la, ab américain la, fii 113 ak Saint Nicolas. Kon Sëriñ Tuubaa nee na saabu la mag yónnee demal, su sàkkoo ci yow defal ma dara demal, rawatina sa mag joo xam ne yéen a bokk, rawatina koo xam ne yéen a bokk. Misaal, sa mag ji nga bokkal baay wala ji nga bokkal yaay, kooku sa kilifa la, sa sang la. Bu la yónnee dangaa war a dem, bu la santee dangaa war a def, waroo bañ, kooku waroo bañ ndigalam. Papa ak yaay dama leen a jëlale ñoom Mais sa mag ji nga xam ne sa mag la, benn yéen a bokk yaay wala ngeen bokk pap wala ngeen bokk ñaar yëpp, kooku fu mu la yónni dangaa war a dem. Fu mu la yónni dangaa war a dem. Fu mu la yónni waroo maanaam sëñ Fallou saa bu yónnee soxna Antal dafa war a dem, su ko santee am mbir daf koo war a def. Loolu mooy diine ji, dégg nga. Soo ko defee da nga ci am barke, da nga ca dolli ko, Yàlla dana la ci yëkkati, dana la ci yokk. Waaye boo bañee nag jàpp ne yéen a yam, yamu leen de. Ba Yàlla dogalee mu mag la rek la am ab wutale boo xam ne am na ci seen diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale ne képp koo xam ne moo la féete mag na nga koy jox cër. Te nag kaay ma wax la dara, man ngaa am papa mag ko, man ngaa am yaay mag ko, man ngaa am bàjjen mag ko, man ngaa am nijaay mag ko, man ngaa am ku ne mag ko. Waaye xam nga kan nga mënta mag? Sa mag mënoo koo mag jamais.
What? What's that? I don't understand that.
Ah lay ndeysaan, sa mag moom mënoo koo mag jamais.
Mën nga mag sa yaay ak sa papa, mënoo mag sa mag.
Man ngaa am sa papa mag ko, man ngaa am sa yaay mag ko, man ngaa am sa nijaay mag ko, man ngaa am sa bàjjen mag ko, man ngaa am sa lu ne mag ko, waaye sa mag moom mënoo koo mag jamais, mënta nekk.
Oh,
You got it?
yes.
Think about it. You smart guys.
Now I got it.
Léeg-léeg nga gis koo xam day ànd xale bu ndaw daan kii sama papa la parce que rakki papaam la.
Oh,
Mais da koo mag. Rakki papaam la mais da koo mag. Waaw. Misaal man am naa waaw loolu man sama doom bu jigéen bari na ay papaam yu mag. Sama doom bu jigéen bari na ay papaam yu mag. Waaw, loolu day am. Waaye sa mag moom mënoo koo mag jamais. Loolu sama maam Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom ko ma sa wax ma ciy xalaat. Mu ne loolu la ma ci doon jàng rek mooy ku la mag mag jox ko cër. Dañ laa war a jox cër, ki nga mag, ki la mag da laa war a jox cër. Sëñ Mor, dégg nga leçon boobu? Waaw, dégg nga. Dama koy wax ngir Yàlla rek nag, moomoo ko nang, waaye nang ci jariñu. Mu ne sa mag bu mu sàkku ci yow mukk, wala kim la mag bu mu sàkku ci yow mukk lu dul ne def nga ko. Mu ne soo ko defee day danañ la teral. Kan moo lay teral? Yàlla dana la sédd teraanga. Da nga xëy xëy rek am teraanga yu rëy, te ci barkeb loolu la sosoo. Aha, bu ñu xoolee maanaam tabarkàlla, loolu damay bañ a guddal, waaye bari na lool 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 ci lislaam. Maanaam sa mag ngay jox ay service am, yor léppam, loolu lu rafet la, lu baax la, tey day defar mbokk nag. Sëriñ bi mu ne wala taqul li ahadin kadibta aw qulta xayra alxaqi aw axtaata. Nee na bu kenn wax mukk nga ne ko da ngay fen, waxoo dëgg. Léegi du dara loolu, léegi du dara, léegi du dara. Waaw, léegi mujj na nekkoo dara dara dara. Man baat bi dëgg la dama koy wax parce que jamono moo toll foo xam ne booy jàngale danga koy wax, dama koy wax ci jàngale, mais ba tey man saaga laa ko jàppee, saaga la boo xam ne xëy na mën naa gën a rafet, mais am na noo koy génnee rek. Saa boo ko waxee nit wax bu négatif da ngay fe saaga lay doon. Saa boo ko waxee nag wax boo xam ne bu positif la, ni ki jàngale, bu boobaa maanaam terme la rek boo xam ne dañ koy utiliser. Waaye misaal wax kenn nag waaye da ngay nangam waay, gisoo fi mu toll bu ma koy wax si bu ma koy expliquer ci anamu mer, du ma nangoo tudd tur bi, dama naan da ngay nangam waay. Mais léeg-léeg su ma koy wax dama koy tudd parce que ñaari milliers yi ma koy waxee ak nattuwaay yi bokkuñu. Te léegi dafa xew, mais xew-xewit yi mooy yàq jamono ji, mooy yàq àdduna, nit ñi di ko gis, xale yi di ko gis, nangam ak nangam, di seetaan kii nu mu tuddati série yi nga xam ne mooy am, ñoom ñoo ñu yàq lu bari. Nga xam ne léegi wax ci boppam dañ koy dévaloriser ba nga xam ne amatul benn valeur. Wax dafa mujj amatul benn valeur, te wax mooy li gën a cher, mooy li gën a am valeur. Léegi nit ñi xamatuñu terme, maanaam wax xamuñu lu mu toll, xamuñu lu mu jar, te wax bu nekk dafa am nu mu toll. Te wax lu am solo la, waaw, wax lu am solo la. Gis nga làmmiñ, àdduna bi yëpp li ko ŋànk làmmiñ dong la, relation yëpp làmmiñ a koy dox. Gis nga tey ji président yi bu ñu doon dox dëkk ak dëkk dem taxaw xoolante daal di hëgg hëgg dem, dara du sotti. Mais bu ñu demee lan la ñuy def? Dañuy dem am conversation. Moo tax àdduna bi yëpp làmmiñ a ko ŋànk, dégg nga, làmmiñ a ko ŋànk. Parce que professeur bi la jàngal ba nga am xam-xam, làmmiñ la doon utiliser. Te moo tax nga mën a am xam-xam tey ba mën a bind benn texte boo xam ne sax mën naa taal àdduna bi. Fi mu toll texte bi nga bind nii ma mën a taal àdduna bi. Ni ki tey jii koo xam dafa jekki-jekki bind dara daal di créer benn kii nu mu tuddati kii bu mag, benn sawra, dégg nga, benn sawra bu mag, dégg nga. Loolu lu ko waral parce que làmmiñ moo sol, làmmiñ mooy sol lépp. Làmmiñ moo tax iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Làmmiñ moo sol lépp. Su ko defee nag, dégg nga, làmmiñ sax moo sol xalima, ndax xalima du xëy xëy bind, Lu dul ne làmmiñ daf faa jaar xamal ko ba lan lay bind ba mu mën a bind. Te fi mu toll day Yàlla xalima ci la jaarale li muy bind lépp, waaye làmmiñ fi mu toll nii mooy sang. Moo tax comme li ma leen waxoon naa, dama xamul léeg-léeg leçon day bari doo xam foo waxee wax ji, waaye wax naa ko fi bu yàggul. Làmmiñ mooy cër boo xam ne benn xubba la woon. Waa kay, làmmiñ mooy cër boo xam ne saa bu xëyee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, saa bu xëyee cër yëpp dañ naan ko ay waay làmmiñ jubal, ay waay làmmiñ ragalal Yàlla, ay waay làmmiñ yarul. Boo jubee ñun ñëpp ñu jub, boo ragalee Yàlla ñun ñëpp ñu ragal Yàlla, boo yaroo ñun ñëpp ñu yaru, waaye boo dëngee ñun ñëpp ñu dëng, boo reewee ñun ñëpp ñu reew. Dañ koy waar di tiit ci moom. Làmmiñ saa bu xëyee yeneen cër yëpp dañuy tiit ci moom, dañuy muslu ci moom, parce que dafa gaaw a mën a waxu tojaange. Moo tax yeneen cër yëpp Yàlla defu leen benn couvre ba mu des làmmiñ. Làmmiñ moom dañ ko wutal bëñ, daal di koy wutal tuñ, waaw, denc ko fu bi fu sori, dégg nga. Moo tax te buy wax naan tell bëñ na tell tuñ, daal di génn waxu njaaxum duggaat ci biir. Cër bu tuuti la, moo gën a tuuti ci nit, waaye moo gën a rëy ci nit. Lu tax mu rëy ci nit? Lépp moom moo koy wane. Suñu jotaayu xam-xam yeeg jàng yeeg yëpp làmmiñ la. Xoolal positivement li nga xam ne moom lay defar lu baax, mais lu bon li muy defar ak a bari. Làmmiñ lu mat a bàyyi xel la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu làmmiñ ba tey. Làmmiñ mooy fen, te fen dafa mën a dugal nit safara. Te yonent bi nee na nit sax dana toog ci ab jotaay wax benn barab, wax benn baat ngir reetaan loo ñi mu toogal, pour animer ngir nit ñi reetaan, mais li muy animer du dëgg. Ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dugal ko ci safara, sëpp ko fa 7 years ci benn baat boo xam ne moom la doon wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wax benn saxaabi yi bu ñuy wax Muaz, ne ko da ko digal ba noppi ne ko kaay nag ma wax la lu gën loolu lépp. Da koo digal yu bari: del julli, del woor, bul bokkaale Yàlla, na nga joxe asaka, na nga respecté sa waajur, dégg nga. Ba mu jàpp ne doy na, mu ne ko kaay nag ma wax la lu ëpp solo loolu lépp, loo xam ne lu ëpp solo julli, ëpp solo woor, ëpp solo ñàkk bokkaale, ëpp solo ñàkk, ëpp solo ñàkk, ëpp solo fonk say waajur. Ah, loolu doy na waar de. Mu ne ko fexeel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa def ni làmmiñam mu tedd ba sallallahu alayhi wasallam, ne ko fexeel ba fegal sa bopp lii, fexeel ba fegal sa bopp lii. Mooy lan? Mooy protéger ko, bu ci wax dara lu bon, protéger ko, fexeel ba protéger ko, bu ci wax dara loo ci wërta wax. Bi mu waxee loolu, Muaz mel na dafa tiit, ne ko waaw, loolu moom nan la ñuy def ak moom? Kon yu sew sewaan yi nga xam ne moom la ñuy wax bu ñu toogee di garam place, loolu Yàlla dañu koy jàppee comme bu ñuy kaf di ree, wax yi nga xam ne dañ ko jëlee au sérieux. Yonente bi ne ko waaye yow daal Yàlla na nga dee rek, maam Yàlla na nga dee ci waxi kaf kaf entre comme ñun ni nga xam noonu la ñuy kafee, dégg nga. Ture ture bu dajeeg mbayeen, mbayeen naan ko sa biir bu rëy bi, xasu ko, maam da koy dafay kaf ak moom, wala ni nga bëggee lekk xasu ko, dégg nga, wala sa ñaawaay bi xasu ko, jubluwu ko ci. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon ne Yàlla na nga deewam nga da ko say jublu, Muaz day dee ca sansa, ndax ñaanam day nangu. Waaye kaf la si jubloo, dégg nga. Ne ko xanaa xamoo ëllëg yowmal xiyaam dana bari ñoo xam ne gis nga leen ñuy dugg safara te dara waralu ko lu dul seen làmmiñ wala seen biir, loo xam ne dañ ko caa dugal te waruñu ko caa dugal. Kon làmmiñ lu mat a wax la, maanaam lu mat a bàyyi xel la, waroon nañ cee taxaw lu yàgg. Lisaanuka asaduka in atlaqtahu akalaka. Sa làmmiñ mooy sa gaynde, soo ko boyalee mu lekk la. Your tongue is your lion, if you free it will eat you. Ok, you get that? Ah, leer na de. Waaw, sa la xaw ma lu mu doon de, waaye leer na de. Your tongue is your lion, if you free your lion, this lion will eat you. Da lay lekk. Nan la lay lekkee? Dégg nga, nan la lay lekkee? Mooy boo ko bàyyee lu mu bëgg a wax wax, léegi mu dugal la ci musiba, léegi nga wax loolu moom. Maanaam lu actualité bi daf ko wane lool. Xaw ma yéen xëy na yu bari sax bëgguma sax ngeen xam ko, Yàlla na leen ump, tal leen seen bopp. Mais fi mu ne nii réseaux sociaux yaa ngi sas tas tas. Léeg-léeg damay gis ñoo xam ne wóor na ma ne xas nañ wax loo xam ne fii ak few days danañ am problème, ma yëg ko, I feel sorry already. Am na sama mbokkum daara moo xam ne ñoo bokkoon nekk Égypte di jàng, xam naa ko bu baax, xam na mu bu baax. Fan yii bi ma déggee mu waxtaan benn waxtaan, dama xam ne ndeysaan dana am problème, mais wax na ko ba noppi, wax na ko ba noppi, wax ji wax na ko ba noppi. Ma xalaat xalaat ne naa ko yónnee message, ma ne naa bàyyi. Démb laa gis internet bi ñu koy xas-xas yoo xam ne ñëpp jëlandoo ko, te ku baax la, mais malheureusement ku baax la, xam naa ko, ku baax la, ku baax la. Waaye nag ndeysaan may ñaan rek nit ñi ñuy dogaleen rek ngànt, ñuy dogalante ngànt, donte maa gën a xeebu ci jullit ñeeg ñëpp rek, waaye at least nit laa, am naa droit ñaan.
Nañuy dogalante ngànt, xam ne ki dëkkee di wax bis du ñàkk mu tarxiisu, ndax kuy daw rek ay daanu nag. Waaw, kuy dox yaay fakkastalu. Fasu naaru góor lu mu mën a daw, bis dana ñëw mu daanu. Kon nag bu boobaa jël yu ndaw ndawaan yooyu ci koo xam ne nekk na ci diine ji di defar ay ati ati at, benn bis mu tarxiisu def benn, nga jàppee ko mel na mës a def dara. Loolu moom aada la joo xam ne daal xam naa ne pour ñu nekk ay jullit il faut ñu bàyyi melokaan woowu. Waaw, bokk na ci yi nga xam ne moom pour ñu nekk ay jullit il faut ñu bàyyi ko. Da ngay gis koo xam ne waar na la, ngay jariñu ci moom di jariñu ci moom, waaye benn bis lay juum def benn erreur bu ndaw, wax lu mu wërta wax, boo xam ne soo ko posé woon question laaj ko sax mu ne damaa juum. Waaye ndeysaan ñi dem ci vidéo yi njëkk ya jël salfaañi yëpp ba nga xam ne nit ñi dañ koy xeeb. Moo tax bu leen kenn xeebloo nit, li ñuy wax jabolise, bu leen ko kenn defloo ci nit. Ku ngeen jàpp bay jariñu ci moom, jariñu leen ci moom. Àdduna bee yàqu rek. Waaw, ñi man njuumte mënta ñàkk, man mii Yàlla na ma si Yàlla musal, waaye toujours dama koy bàyyi xel ci samay wax. Yàlla na ma si Yàlla musal nag. Yàlla nañ nekk di jàngale di jàngale, waaye képp kuy wax bis dana ñëw, maanaam lu ne mën naa dal sa kaw sa wax. Waaw, Yàlla nañ si Yàlla musal nag. Waaye ñun nag jàngale wuñ sax, dañuy yeete rek, ndax dañuy borom yi xam-xam. Kon wala taqul li ahadin kadibta, làmmiñ daal lu mat a bàyyi xel la. Zinil kalaama qabla an tantiqa bi, mu ne beneen wax, mu ne li ngay wax na nga ko peese ba xam nu mu toll bala nga koy wax. Waaw, bala nga koy wax peese ko ba xam nu mu toll bala nga koy wax. Aha, keroog waxoon naa leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu waxee ne na nga wax aw yiw te noppi, ba waxoon leen li nekk ci diggante bi, ci diggante wax lu baax ak noppi gi, li nekk ci diggante bi leeraloon naa leen ko. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Waa léegi nag mag su waxee te la muy wax xamoo ko, lan ngay ba def? Bu ne ko mukk fen nga, melal ne daal yow yaa xamul li muy wax rek, man naa am sax nga gën ko koo xam. Comme exemple tey mën ngaa gis mag mu bi jaaw kaw ga la dëkkoo, nga ne ko àdduna bi am na yeneen àdduna, xamu ko, xamu ko, mu ne la waxoo dëgg, ne ko maa juum. Xam nga yow jàng nga, xam nga ne àdduna bi am na yeneen planète, moom nga si jublu, am na yeneen maanaam terre, yeneen àdduna yu mel ne àdduna bi, xam nga àdduna rek nga ko mën a tuddee, dégg nga. Mu ne la lool fu mën a nekkee nangam ak nangam. Wala tey nga ne ko ndox mi kat moo ëpp suuf si ñetti yoon, mu ne la diw yaa mën a nangam, ne ko d'accord man maa juum, mais est-ce que da nga fay nekk di weranteeg moom ko xamut, mag la. Nga ne ko àdduna bi ndox mi moo ëppee suuf si three times, mu ne la yaa mën a nangam, waxoo dëgg, mu jaral ko lu ne. Wala nga ne ko ñaari allah yu sësaloo ci Alxuraan am na, mu ne la amul, jaral ko xeex, ne ko maa juum, maa juum. Aha, loolu la Sëriñ Tuubaa di jàngal, maanaam yow amal dëgg ba noppi nangu ne sax yaa juum. Kon ana kon sa bu fekkoon ne tey sa waajur wu jigéen la moo gën a yey ci yooyu nag, sa papa moo gën a yey ci yooyu, waaye demanteeg sa papa werante nangam ak nangam, paa bi ba mu jaral la génn kër gi, loolu moom ak ndofte la, waaye jamono jee ko yàqu. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu. Aha, kon bu waxee loo xamul na nga dogal sa bopp, na nga ko dogal ngànt ngir suturaal ko daal. Waaw, su ko defee lay wax, ah kon maa xamutoon, wala man sax damaa jàppoon ne nangam la, ah kon de loolu naa ko gëstu jiwaat. Waaw, mu jeex tàkk. Loo xam ne daal bu mu ko merloo, bu dee sa moroom it noonu, bu dee xale sax noonu, sëñ Mor mi sax bu waxee lu dul dëgg, dégg nga, doo ko def. Waaw, mu ne bul jàkkaarloo moom rek ne ko da ngay nangam. Ñun jàngalekat yi nag amuñu patience, léeg-léeg duñ ko tey. Ñun yeetekat yi. Kon Sëriñ Tuubaa mu ne wa awidil lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayrin. Mu ne sa làmmiñ wii na nga ko tàmmal wax ju baax. Yéen daal yéen a mën a seetaan rek. Yéen lii jàngale na, wax nañ ko ba noppi. Fan laa doon waxee misaalum gumba ga, gumba ga sëlmu woon ci dex ga the last week, ah.
Oustaz, làmmiñ bi moom waxoo ko.
Yeah, làmmiñ bi.
Làmmiñ bi moom waxoo ko.
Gumba ga sëlmu woon ci dex ga, waxuma ko fi last week te dagg saaga.
Yeah. But you said that around the beginning.
Yeah, waxoon nga ko, mais affaire làmmiñ bi.
Yeah, mais làmmiñ bi waxoo ko.
Yeah.
Ah ok,
Ku dem danga ko jox as an example te accès ko si.
mën naa nekk de, xam nga léeg-léeg xel mi day dof. Kon làmmiñ moom xam naa taxawoon si sax def ko waxtaanu boppam. Am na xubba ba ajuma passé bi si ginnaaw ci moom ndong laa ko def, mais yéen mënu leen a déglu sama anglais, mais those people, they are very good, they was listening my English.
Ba yéen yu moom da ngeen may reetaan rek. Ah, bu ma demee feneen, bu may xubba feneen, damay dégg anglais de, macha Allah.
Over there, right?
Over there, yes.
Not here.
Alhamdulilah. Kon lu am solo la, soo gisee mag moo war a dimbale, na nga ko dimbale, bul wax kenn waxoo lu dul dëgg. Sa làmmiñ wii na nga ko yar. Wa awidi lisaana xawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayrin. Awid lisaanaka xawlal xayri tuxda bihi, inna lisaana lima awata yaxtaad. Sëriñ Tuubaa nee na sa làmmiñ wii na nga ko tàmmal lu baax, soo ko defee day danga sa jariñu. Ndax làmmiñ kat loo ko tàmmal rek, làmmiñ loo ko tàmmal rek, saa bu jógee ci lay jëm. Ah, kee laa doon jàngal wax ko, mu ne làmmiñ saabu maanaam làmmiñ loo ko tàmmal saa bu jógee ci lay. Soo ko tàmmalee wax subhanallah subhanallah rek, lu mu gis subhanallah lay wax. Soo ko tàmbalee waxal alhamdulillah, lu mu gis alhamdulillah. Boo ko tàmbalee saaga yi, lu dikk ne tell mu ne kala naxa nangam taan rek. Waaw, ni waaw, kala naxa nangam taan rek. Waaw, as an exemple, gumba gi daa dem sàmm, daa dem, gumba gi daa dem sëlmu ci dex gi, sëlmu rek daa di xoole, dafa sëlmu ci river bi rek daa di xoole, ne subhanallah, maa ngi gis alhamdulillah, daa di dem kër ga wax ko moroomu gumbaam xaritam bi, ne ko maa ngi gis. Mu ne ko loolu na mën a nekkee? Mu ne ko damaa sëlmu ci dex ga. Mu ne ko yóbbu ma fa. Dégg nga, maanaam mu yóbbu ko ba yegg, moroomu gumbaam gi daal di sëlmu rek, mu doon américain yi, daal di sëlmu rek, daal ne F, waaw, daal ne F rek, daal di gumbawaat. Waaw, bët yi daal demaat ca saasa. Kon lu am solo la ngay tàmmal sa làmmiñ wi wax ju baax, ndax soo ko tàmmee kat du la lor. Kon làmmiñ dañ koy yar, dañ koy yaree mooy tàmmal ko wax ju baax ak tudd Yàlla ak jàng alquran ak yu ni mel ak yu ni mel ak yu ni mel et cetera. Wala sax ngay noppi lu bari te fexe booy wax nga wax farata di wax fulla. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci góorgóorlu, macha Allah, alhamdulillah, Yàlla leen Yàlla yokk te sàmm leen. Waxoon naa fi ne noppi it mooy li gën. Ku wax warul ku nekk noppee la war nag. Wax ku mu warut noppee la war, waaye wax ku mu war waxa la war. Dégg ngeen wax bi. If you should talk, you talk. If you should not talk, the best thing is for do not talk. Silent when you're not supposed to talk. Ok, loolu mooy am na ñoo xam ne buñ waxul àdduna tukki, buñ waxul du baax, dañoo war a wax, dañoo war a wax. Buñ waxul dañuy yàq lu bari. Maanaam nañ si jël ñaari nit rek, ku mel na ku jël Cheikh Ahmad Tidiane Sy. Cheikh Ahmad Tidiane Sy kooku bu fi nekkoon ba jóge fi te waxut du baax. Waaw, moom bibliothèque la, bu fi nekkoon ba jóge fi te waxut du baax. Waaye boo koy déglu da ngay dolli ko, da ngay mel ne ku nekk si librairie yi ñu lay liiral ay book ngay sol. Sëñ Sàmba it radiyallahu anhuma noonu la mel. Boo jëlee seenum njàngale, booy déglu seeni kaset, ñoom bu ñu waxutoon du baax. Dafa am ñoo xam ne wax moo leen war. Léeg-léeg nga nekk société boo xam ne boo waxut du baax. Du ma bëgg a wax, waaye léeg-léeg damay yëg ne su ma waxul sax man na maa am bàkkaar. Waaye wax lu ma sib la, du lu ma bëgg, mais dama koy bëgg a def ngir ne gis naa njariñ li muy def ci yéen, donte mën naa am benn loraange boo xam ne sax mën na koo defaat ci man mii sama jëmmi bopp, dégg nga. Waaye li feeg yéen a ngi ciy defaru rek, loolu mooy njariñal wax. Mais waxuma ngir man, mais damay wax ngir yéen. Jàngalewuma ngir man, donte jàngale bi léeg-léeg ma gis loo xam ne man la concerné, ma yeddaat sama bopp, waaye damay jàngale ngir yéen ngeen defar. Jàngale nag la ca am solo mooy jëfe, mais pas di wax di wax di wax, déedéet. Mooy step by step, lépp da nga koy jéem a jëfe. Saxaaba yi luñ doon def, dañ doon def suñ jàngee alxuraan tuuti, boo leen bëggee jox beneen leçon ñu ne déedéet, bàyyil bañ mokkal ko. Lan mooy mokkal ci ñoom? Mooy bu ñu demee ba seeni cër tàmm ko, bala alxuraan jee wax ñu koy jëfe, ñu door a dem ci leneen. Dégg nga, mooy kon nit jamono bu ne da ngay defaru. Moo tax nit ki daal jikkoom na koy defar. Jikko ji lépp na, lépp nag li ñuy wax lépp ci la bokk. Jikko ji, jikko ji, jikko ji, jikko ji, jikko ji, jikko ji nañ koy defar. Nañuy defar jikko ji muy rafet, nañuy defar jikko ji muy rafet. Ak diina xusnul xuluq, diina mooy jikko ju rafet. Sa jikko lu feeg rafetut, lu feeg rafetul rek amugoo diine.
Waaw, li fekk sa jikko rafetul amutoo diine. Mokkalal alxuraan, mën a la julli, déggal fiq, déggal xadiis, rawal ci daara ji, melal nu la neex, waaye li fekk sa jikko defaragul ñëpp la gën. Ke gën a bon jikko moo yées. Mu maanaam raw ci daara, raw ci daara tekkiwul sax rek tari saar, déedéet, mais mooy jikko ju gën a rafet. Da ngay maanaam yow la ñëpp gën a bëgg, la preuve rek mooy yow la ñëpp gën a bëgg. Ku dikk ana xale bu yaru ba lay laajte, dégg nga. Saa bu la nit ñi bëggee nag day tegtale ne yow mii kat sopplu nga ci Yàlla, ndax Yàlla dafa bëgg ku nekk nga mel na la nit ñi soppee. Démb wax naa leen ne leen kenn ku nekk fexeel ba defar sa bopp ba mën a jëflanteeg sa moroom, waaye bul jéem a corriger sa bopp sa moroom pour mu mën a jëflante yow. Yéen a ngi koy fàttaliku démb si daanaka ci heure bi, kenn ku nekk ci yéen fexeel ba defar sa bopp ngir nga mën a jëflanteeg sa moroom, waaye bul yittewoo defar sa moroom ngir mu mën a jëflante yow. Loolu njàngalem Sëriñ Tuubaa la ci naaju. Kon bu ngeen ko defee rek, kenn ku nekk defar sa bopp ngir mën a jëflante, jëflante, jëflante. Man li moo ma dàqal jàngale alxuraan de yare. Tabarkàlla. Kon mu ne waaw, kon defaral sa bopp ngir mën a jëflante ak ñeneen ñi, waaye bul jéem a defar ñeneen ñi pour ñu mën a, loolu day mel ne kon da nga leen di jéem a yuus, waaye defaral sa bopp rek ba nu nit mel nga mën a ànd ak moom. Te nit ñi dañoo doy waar, dañoo bari ay façon, dañoo bari ñu bon, bon dong la ñuy def, dañoo bari ñoo xam ne it dañuy mel na lu baax waaye dañoo bon ci seen biir. Dafa bari ñoo xam ne dañoo xamut, dafa bari ñoo xam ne dañoo juste wut, dañuy soppi ko. Yooyu yëpp dafa am. Léegi nag bu la Yàlla dogalee nga war a dund, war a jëflante ñëpp, da ngay defar sa bopp, di defar sa bopp. Boo xoolee fii nii ñuy liggéey ci ay nu mu tuddati mission yu bari, bu ñuy jóg dañuy xam ne danañ jëflante ku ne, waaye toujours dañuy smile rek, dañuy reetaan rek, parce que ñoom seen mission rek lañ bëgg. Boo xoolee am na beneen xeetu diine boo xam ne dañuy faral di fëgg kër yi, di leen jéem a waar ak yu ni mel, dañuy xam ne léeg-léeg ñu saaga leen, yooyu yëpp xam nañ ko, waaye dañuy fexe ba préparer wu for lool pour loolu rek. Kon Sëriñ Tuuba mi ngi jàngale ci beneen façon, daan ne saa booy dox nag léegi, saa booy dox, waaw léegi baal leen ma ma tëj làmmiñ li mu ci wax. Nee na kon sa làmmiñ na nga ko yar, tàmmal ko lu baax, ndax saa bu jógee day jëm ci la nga ko tàmmal. Na nga xool bu baax a baax sa làmmiñ nan nga ciy gën a bénéficier woo. Ok, mu ne booy dox léegi mu dem ci dox, dox, dox tànk, dox tànk koy def. Mu ne fooy booy dox na nga dox ngir aajo, na nga dox ngir aajo. Aajo mooy na am farata bu la tax a dox, na am lu la tax a dox, waaye bul wëreelu rek, wëreelu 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 wëreelu, dégg nga, jóge 111 dox ba 110, jàddaat 96, dem na leen nangam ak nangam, doxoo dara, déedéet. Na nga am direction, na nga am lu la tax a jóg, na nga am foo jëm, na nga am loo bëgg. Mu ne kon booy dox na nga dox ngir aajo, te bul puukarewu booy dox. Puukarewu mooy lan? Ñoom sëñ Abdou la ñu daa wax bonde, Cheikh Abdou yee, dégg nga, ñoom ñooy wax terme yooyu, ay bonde yooyu, xam nga ko, di dox di bonde, dagg mbagg, daa jël benn mbagg bi teg ko ba ci kaw, benn bi nga wàcce ko ba ci suuf. Alquran karim nee na wala tamshi fil ardi maraxan, maraxan, bul dox di rëy rëylu, bul dox di rëy rëylu. Innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibaala tuulan, mënoo suj montagne yi te mënoo xotti suuf si. Kon yemal, yaa ngi ci kaw loo xam ne moo la ëpp fopp. Boo ngand ngand loo boo nee nii gis montagne yi, te ñoo ñëpp ay jaami Yàlla lañ, te ña ngi koy sàbbaal te ne tekk. Mu ne kon na nga nooy, na nga wàcc. Loolu mooy dara loo xam ne puukarewu la bu ko def. Puukarewu nag dafa bokk ci xeetu rëy, jikko bu bon bu sew bi gën a mën a yàqal nit mooy rëy. Rëy, Yàlla na si Yàlla musal. Rëy moom day alagaate moom, bu xasee nekk ci nit kenn du ko mën a def loo dara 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 dara, kenn du la mën a def loo dara, kenn du la mën a jariñoo. Rëy moom moo oto buñ wekki moteur ba ñoo yem sànni. Oto buñ jëlee engine ba daal di wekki sànni, na muy ñàkkee solo, nga xam ne ay chaise fay def ak leneen, mooy nit ku rëy. Nit ku rëy moom puus ko mu tàkk sax mënta nekk. Waaw, te rëy dafa naqaree dindi, ndax temps bi muy jëlaat dafa bari, te pour nga dindi ak rëy ci sa bopp lu nekk da nga ko def, lu nekk war nga koo def pour maanaam lépp loo xam ne ñi gën a doye dal ci sa société ñoo koy faral di def rek, sab xol war naa nangu def ko. Misaal, raxas douche, toroxal la ci biir yi nit, gëdd la, def la lu metti, Dégg nga, ba ci raamloo nit sax ngir mu bàyyi rëy, def loo ko yoo xam ne lu gën a suufe ñi nga xam ne daanaka nit ñi suufe ñi lañ koy xoole, yooyu yëpp rek. Waaye bokk na ci li nga xam ne nag nit ki moom moo ko mën a defal boppam ngir dindi ak rëy ci boppam, mooy bëggal boppam service, bëggal boppam service. Maanaam njëkkalante bale gi, njëkkalante raxas douche bi, njëkkalante nodd gi. Yooyu ñetti anam la yoo xam ne benn bu nekk rek am na lu muy dindi ci yow. Boo ko dee def bu yàggee rek dana la yóbbu, dana la elevate, yóbbu la ci yeneen. Waaye bokk na ci liy wane ne yow ndongo daara bii da ngaa rëy, saa boo xamee ne bala ngaa def dara sëb sëriñ la ko sant, da ngaa rëy. Waxuma la bu la ko santee doo ko def de, même bu la ko santee da nga ko def, waaye daal bala nga ko def faa mu sant la ko, da ngaa rëy. Dégg ngeen wax bi wala dégg leen ko? Yow ndongo daara bi ci daara ji, saa boo xamee ne sëb sëriñ sax lum la sant da nga ko def, waaye li fekk santu la ko doo ko def, da ngaa rëy, da ngaa rëy. Waaw, xam nga ne lii loo war a def la, waaye faw ñu sant la ko nga doo koo def rek, da ngaa rëy. Foofu la ñuy xamee rëyub donga. Léegi nag ki nga xam ne rëy moom day njëkkalante dem di defi, te barke bu baree nga ca nag, bu baree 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 bare, ndax li ngay def defaloo ko jëmmi nit ki, moom amul dara lu mu ciy gañe. Ah, waaye maanaam ki nga xam ne exemple dañoo bokk nekk ci daara ji, lépp luñ defal daara ji rek wàññil nañ ma sama coono, du dëgg? Te saa buñ ma wàññilee sama coono rek liggéey bi gën a baax ci ñëpp. Waaw, maanaam loolu waxuma ko ngir man, mais dama koy wax ngir yéen ak ñi nga xam ne xëy na ñi ngi koy déglu wala seeni dongo war a mën a jot ci vidéo bi incha allah. Kon sëriñ bi nee na booy dox bul dox di reet di rëy rëylu, te booy reetaan it bul reetaan ci lu amul solo. Teq teq ju dul dakk bu ko def, teq teq ju dul dakk di reetaan rek, dégg nga? Ndax daa bari jàmm nag moom, macha allah, daa bari jàmm, daa baax rek. Waxuñu bos boobu baax na, dee reetaan reetaan yooyu. Waaye ñi nga xam ne daal dañuy reetaan bu mel ne dañ lay ñaawal wala dikk ni la xujj rek tiim la xaaxataay.
Ngay foog ne dangaa def dara sax.
Loolu moom baaxut, bu ko def. Ak barib geestu, barib geestu, barib geestu. Waaw, barib geestu daal bu ko def. Waaw, koo xam ne fu mu toog di xiin xiini rek, di xiin xiin, loolu day wane ne nit kooku cerveau bi baaxut. Ah, waxoon naa leen ko man kay, yéen a ma seetaan lool.
That's not good. I don't, Oustaz, why is it not good to when you walk to look behind you?
Waxuma when you walk de.
No, man maa laaj loolu.
Ok, bokkul ci sunna. It's not in sunna when you walk you turn around a lot. You're not supposed to do that. When you walk, you have to walk straight front of you. Okay, so you're not supposed to walk you turn around everywhere. But when you have to, you have to. Okay, because like the Prophet ﷺ used to walk, when he walk, he used to walk straight. If somebody called him, he's gonna go like a circle, like around, but he doesn't turn like this, like you do this. No, you don't do that. Okay, so that's sunnah. Why the Prophet ﷺ did that, I don't know, but that's sunnah. Okay, so and that's they said if you do so, like you turn around when you walk, you're not gonna get the blessing of Allah. They add that also. Puukarewu, booy dox di puukarewu di wane sa bopp, loolu dalay xëcc jëmale la ci lu bon. Kon mu ne reetaan, mu ne reetaan boo mënta ñàkk reetaan, na ngay reetaan ci lu am solo, lu am farata, na ngay reetaan ci lu am farata. Booy gestu it na nga gestu ci lu am farata. Waaye bu nekk ci mbooloo fu nekk nga jëmale fa sa bopp, ci xool fu nekk, up down, right left, fu nekk nga gestu fa, loolu mu ne nanga ko moytu. Mu ne bul doxit di génne sa biir, bul doxit di génne sa biir. Ok, bul check down.
Ni xale yi góor yi def it criss cross laam bu ko def, del takk seen tiir, aj sa tubéy ci kaw, wàcce sa mbubb ci suuf. Booy julli boo sëggee sa ginnaaw du feeñ. Bu dee jigéen na nga sol yaatu fatt jot laab ndax nga mën saa julli. Bu dee jigéen na nga sol yaatu fatt jot laab. Bu dee jigéen jullit ak foo man di bokk danga war a sol yaatu fatt jot. Duma ci masa yegg nag lu dul ne damay dëgëralaat ne ñu bari fexe nañ ba taalibe yu jigéen yi duñu muuru, gëmloo leen ko lool nag du njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Daf ko opposé wu lool sax lool, dafa opposé wu njàngaleem Sëriñ Tuubaa lool. Waaw, maanaam bu dee li mu yare weddi na ko, bu dee li mu waxe weddi na ko, bu dee li mu jàngale weddi na ko, bu dee ak njabootuk boppam ni mu mel weddi na ko, bu dee li mu bind weddi na ko, léppam day weddi loolu. Njàngalem Sëriñ Tuubaa mooy jigéenu jullit, jigéenu taalibe dangay muuru ba ne mallañ, dangay muuru ba ne mallañ. Waaw, ak loo bëgg bëgg Sëriñ Tuubaa te doo muuru, wàcc nga am njàngaleem. Sama baat ci kaw ak ku la ko man di wax gëwuma ko. Waaw, nee ma sëñ diw ak maam diw ak dama lay weddi weddi waale sëñ ba la ko wax. Waaw, foofu laa nekk de. Waaw, dama koy weddi weddi waale sëñ ba la ko wax. Léeg-léeg nga ne ma kër sëñ diw duñ ko def, àll sama yoon, sama yoon. Waaw, waaw daal mbir yi moom da ngay dem si cosaan la rek. Waaw, da ngay dem ci cosaan la rek. Loolu dama ko cee ñambaas rek. Ndax dañoo nekk ci di dox di wuññi saw yaram, te ba tey loolu bokk na ci. Waxoon nañ ci lu yaatu ci xullil muminina ak xullil muminaati ak yu mel noonu. Kon mu ne na nga muur saw yaram, xattaa góor sax li ko tàmbalee ci jumbax ba ba ci bëti wóom yi, ku dul moom jëmmam mu ne bu mu ko gis, xattaa góor. Kon rawatina jigéen, góor sax li ko tàmbalee si jumbax ba ci bëti wóom yi, ku dul moom bu mu ko gis. Kon mu ne raw ji yow jigéen it bu kenn gis saw yaram, lu dul sa xar kanam gi, lu dul sa xar kanam gi ak sa tenq yi ak sa tànk yi, keneen waru koo gis ku dul ñi la Yàlla may ñu gis ko. Jàmbur bu góor waru koo gis, yéefar bu jigéen waru koo gis, ñoo yem àtte. Maanaam lañ la ca sant ci jàmbur bu góor bu jullit, lañ cay tere ak lañ cay bañ, bu dee yéefar bu jigéen moom lañ cay bañ di ko ca tere. Man ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ni jàmbur bu góor wërta gisee saw yaram, ab yéefar bu jigéen nit waru koo gisee saw yaram. Kon ana yéefar bu góor kon? Waaw, moom waru laa gis. Aha, famin baabil awlaa rek la ñuy wax, moo rawati kon. Góor it bu mu dox mukk li ko tàmbalee ci fii ba fii dara di ci génn, dara bu mu ko def. Waaw, loolu nag liñ si wax rek mooy góor bu fekkoon ne tey dox na sol ab kiloot boo xam ne daf koo xëcc ba muur jumbax bi bëti fii sax amul bàkkaar, waaye ñëpp danañ ko reetaan. Wala mu woddoob sarbet nii rek nga muur na fi yooyu amul bàkkaar de, lislaam topp ko ci dara. Waaye moom xam naa ne moom dana xorom lool. Waaw, tabarkàlla. Te loolu fi mu toll nii jigéen ñi daanaka dañ koy sañsee. Loolu ñuy reetaanee góor, gis nga Yàlla ni mu la sugee, loolu ñuy reetaanee góor fi mu ne nii jigéen da koy sañsee daanaka. Ah, jigéen ñi am léeg-léeg nga gis jigéen ñoo loolu la ñuy sol. Xam nga koo xam ne lim sol fii la yem, sol loo xam ne dafa dikk ba ci dënn bi am ñaari buum yu ndaw ba noppi génn, kooku la ñuy reetaanee góor moom la sañsee.
Overalls?
Pencil skirt or what?
Oh, the overalls.
Waaw, léegi sax bañ nañ ko ba pour mu nuroog yaram bi dem nañ nga te buñ ko kiil mu wadd, lu mel na ak mbuus lañ koy def, lu mel na benn place bu transparent. Su ko defee nga xam ne kaw gi moom tàpp ci bitti lañ koy def léegi. Gis nga kon, waaw, waaye loolu lépp daal liñ ci bëgg a wax rek mooy dafa dàquwante ak i teggin.
Léegi ñu dem ci léegi mu daan ne li nga xam ne mooy dox di wane saw yaram wala di wane sab jumbax, sëriñ bi mu ne loolu ak ndofte lay tekki, ak xel mu gàtt, ak ñàkk mbañum rus. Lan mooy mbañum rus? Mbañum rus ak ñàkk mbañum rus. Mbañum rus mooy am looy jomm, am looy jomm. Maanaam misaal, moomi Mbàkke mii, soxna maam Anta mi, Anta Saar, soxna Anta Saar mi nawleem la. Kon moomi Mbàkke war naa fexe ba soxna Anta du gis ci moom lukk mukk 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 lu mu koy yebee wala lu mu koy xeebee. Nga xam ne loolu entre diggante seen relation yi rek war ngeen a yëg, war ngeen a bañ di def loo xam ne day tax sa moroom dikk di la yedd. Maanaam màggat war naa rus Fat Ñang dikk naan ko ay Fat Ñang lii num la mën a dalee nangam ak nangam, ay màggat lii num la mën a dalee. Maanaam loolu mooy mbañum rus. Ndax nit ki bu demee ba nga xam ne faaleetul, keeratul loolu, maanaam saa boo demee ba toll foo xam ne I don't care nga, bu boobaa mooy ñàkk nga sa diine. Moo tax en général koo gis naa I don't care bari ko rek du nekk nitu diine. Yàlla rek mooy I don't care. Yàlla te Yàlla sax care na, mais Yàlla mooy def lu ko saf ba noppi, he doesn't care moom. Yàlla moom lu ko neex lay def, doesn't care moom. Moom li mu li muy def rek lay def. Ñaare moo tax gis nga soo demee ba nekk like I don't care, nga xam ne foofu nga toll, nga xam ne amatoo looy rus. Ñaare foo gis ku toll noonu rek, maanaam ñaare day ñàkkaale diineem, day ñàkkaale diineem. Misaal, xool leen fële 106 gi nga xam bari na ay sénégalais, bari ay jullit. Koo fa gis koo xam ne maanaam xaw naa dese dara ci diineem sax, am na day am lu muy rus. Da ngay làqatu mag ñi, am looy bañ ba sa xaritu papa bañ nga mu gis la di la booleeg sa papa, yu mel noonu mooy mbañum rus. Nga xam ne léeg-léeg sax mën naa am sax yow du sag ragal Yàlla, waaye am na looy bañ. Misaal, benn waay boo xam ne dafa gis liñ naan kaañ, ñu xëy xëy ne ko maanaam li ñuy teree gi nii, maanaam yóbbul ma ko barab sàngam. Loolu nag dañ koy tere, moom wóor na ko ne mën na ci am xaalis bu gaaw léegi léegi léegi. Mu xalaat xalaat daan ne du ragal Yàlla, waaye papaam la say bàyyi xel, ndax papaam lay bañ rusloo. Waaw, maanaam ba tey dëgg la gënul, waaye nit ki daal war naa am bañum rus. Misaal, sëñ Mor mii warta def mukk lu ko Lamin di woo di yeddee. Loolu mooy bañum rus. Maanaam bañ koy bañ Lamin nekk gum nekk sa nawle, ndax yéen a bokk benn bàyyi te mu mag la, mu lay woo di la yedd rek nga bàyyi xel loolu. Loolu mooy mbañum rus, lu am solo la. Soo demee ba yegg foo xam ne faalewul Lamin xas koog yedd koog yooyu, mooy bu boobaa kon ñàkk na mbañum rus. Mu ñàkkee mbañum rus nag léegi diine ja dem, parce que kon bu boobaa maanaam ku faaleetul luñ koy yeddee te li Yàlla di tere lépp daanaka lu ñuy yeddee nit la. Kon léegi mooy da ngay dem kon ba doo faaleeti la la Yàlla di meree. Ku faalewul lu ko nit di yeddee du faaleeti lu ko Yàlla di meree bu yàggee. Aha, parce que moo tax feneen yonent bi jàngal ñu ne saa boo demee ba ñàkk kersa mën ngaa def lu la neex, mën ngaa def lu la neex, ak xuppe la, ak xuppe la. Waaw, maanaam ak xuppe la. Léeg-léeg Yàlla waxee noonu jublu ko ci yéefar yi, maanaam sa yaay di la tere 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 nga bañ, mu ne la defal lu la neex, jubluwu ci nga dem defi ko, defal lu la tere tere naa la nga bañ, léegi dugg ci def ko, defal lu la neex. Dégg nga, xale bu jigéen joo xam ne ka muy ngorowanteel ab bandi la, baaxul, yaay ji xam na ko, mu tere tere mu ne moom laa bëgg, mu ne ko ay wa dugg ci yaa xam, mais jubluwu ci jox ko ndigal, mais daf koo mere, xamul nu muy def. Moo tax yonent bi ne boo amul kersa man ngaa def lu la neex. Am na feneen foo xam ne tamit nee na bañ ko laajee ne ko lan mooy mbaax, lan mooy lu bon, mu ne mooy li nga xam ne ba nga koy def sa dënn dalu ca ba noppi bëggoo nit ñi gis ko, bu ca nit ñi gisee nga rus. Dégg nga, kon mu ne léegi nag ñu dem ci wàllu nuyoo. Mu ne képp koo xam ne da nga ko fekk ci barab yaa ko war a nuyu. Képp koo xam ne da nga ko fekk ci barab yaa ko war a nuyu. Misaal, nit ñaa ngi toog ci jàkka ji, nit dugg moo war a nuyoo. Léegi nag danañ wax ci nuyoo. Kon nuyoo gi kan la war? Maanaam waaye nag waaw, nuyoo gi kon léegi buñ toogee buñ toogee ci barab bi, ça dépend nag. Am na nu ñuy toogee ci barab bi kenn wërta nuyoo.
Su nekkee kilifa nag, su nekkee ab kilifa nag.
Ah, bu dee kilifa day xam fa mu war a nuyoowee ak fu mu wërta nuyoowee. Maanaam kilifa gu mën di dugg ci jotaay bii tey daa war a toog bañ noppi.
Mën nañ koo teralee nag, yëgal ko ne ko yëg nañ la. Dégg nga, loolu day dellu ci jàngalekat bi. Maanaam bariwul ñu mën a dikk fekk ma ci lii may def ma dagg ko, bariwul. Waaye am na ñoo xam ne nag buñ fi dikkoon seen daraja toll na ko, seen daraja toll na ko. Waaw, seen daraja da koy toll. Dégg nga, maanaam waaye nag maanaam la ëpp solo nag moom mooy ab jàngalekat moom. Maanaam xam naa jàngalekat boo xam ne bu ñu ko indi woon keesu néew ni ko jullee ko sax, li feek la muy def noppiwul moom du ko dagg. Ah, sëñ Mor Mbay Siise, sama baay ji xam na ci dara. Daanul dem ci benn xew, njaareem la dëkk, daanul dem ci benn xew dëkkub Soxna Anta ndax jàngale. Amoon na mas nañ koo jox sax bii màkk. Baye Bassirou Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma ko doon nettali. Dafa waxoon ne maanaam buñ ko maanaam dafa waxoon ne buñ ko mënee buñ mënee wut avion boo xam ne dongo yëpp lañ cey dugal, mu àndandoo ak ñoom dem màkk. Waaye mënta dem màkk bàyyi fi dongo yi, mënta dem màkk bàyyi fi dongo yi. Xaw ma nag nu mujj, waaye dégg nga maanaam kon nuyoo ci lañ nekkoon. Dafa am ay charte, dafa am ay charte, dafa am ay ponk, dafa am noo xam ne noonu la. D'abord Yàlla moo ne ku leen nuyu na ngeen ko fay, ku leen nuyu na ngeen ko fay, fay bu mel na bi mu leen nuyu wala bu gën a rafet ni mu leen nuyoo. Ki dikk ne la asalaamu aleykum, nee ko wa aleykum salaam. Ki dikk ne la asalaamu aleykum wa rahmatullah, nee ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki dikk ne la asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, nee ko asalaamu aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ki dikk ne la asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, nee ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa ridwanuhu. Ki dikk ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa ridwanuhu, nee ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa ridwanuhu wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Taala la ndeysaan. Ah, man naa jàll kay, waaye na gën a rafet wala mu mel de sem. Su sa yokkee dara nag nga wax se daan ne ko sa sem nag daal di yem fam yem rek, mu daal di jeex tàkk. Aha, kon léegi ok, li tax képp ku nuyoo da nga ko war a fay, xam nga kon delloo nuyoo bi mooy farata, kon obligatoire la. Ki la nuyu te fayoo ko, yowmal xiyaam ab bor la boo xam ne da nga ko koy fay, àq la joo xam ne da nga ko koy yoreel. Moo tax comme que nuyoo léeg-léeg mu nekk distract the work you doing, ñu bañ nag jotaayi diine ku ko distract. Ñu ne la saa boo duggee ci fenn foo xam ne fu mel na jàkka ñuy waaraate, jullil ñaari ràkka. Gis ngeen sama baay ji ni mu def, daa jàng, dégg nga, jullil ñaari rakkaate toog, bul nuyoo. Dafa dikk daa di julli ñaari rakkaa toog. Lan mooy firnde ñaari rakka yi? Ñaari rakka yi mooy tahiyatul masjid. Nuyoo na, mooy nuyoo jàkka ji. Yonent bi lim digle mooy li Baye Sidi mee def, mooy dikk nuyu ñaari jàkka ji, nuyu jàkka ji ñaari rakka. Loolu la yonent bi digle. Waaye yonent bi diglewul bu ngeen duggee jàkka nuyu leen mbooloo ma de. Dane ida daxaltumul masjida fa ida daxala ahadakumul masjida fala yajlis xatta yusalli rakaatain. Bu kenn ci yéen duggee jàkka bu mu toog lu dul dafa julli ñaari rakk. Loolu mooy teggi ni jàkka. Waaye boo demee ci jàkka, asalaamaaleykum, sant la ko, ndax jàkka day barabu jàngale. Nuyoo, maanaam nuyoo mbooloo mi rek doy na ñaar rakk. Waaye boo ko sa tollee it baax na, bu fekkee ne fekk nga jotaay boo mën a nuyoowee waa asalaamaaleykum. Ok, léegi nag bu fekkee ne mbooloo mi dañuy jàngale, doonte ci garab ga la sax nga dikk, da ngay dikk rek toog, bul wax asalaamaaleykum, da ngay dikk rek toog. Ndax boo nee asalaamaaleykum faww ñu fay la, te kon ka lay fay da nga ko distract. Waaye nag mbooloo mi nag buñ toogee kenn dikk ne asalaamaaleykum, bu la kenn rek fayee wàcc na ña sa des ñëpp. Waaye fu ñuy jàngalee moom kenn waru faa wax asalaamaaleykum, dañ koo sib, ndax mën naa am jàngalekat ba dagg lam doon def, wala kuy jàngale alquran wala yu ni mel nangam ak nangam. Am na barab yoo xam ne dañoo bañ ko fa nuyoo, misaal fu ñuy fowee wala fu ñuy caaxaanee yu mel noonu, bul wax asalaamualeykum. Fu ñuy footballee sax tudd nañ ko, wala yu mel noonu, yu mel noonu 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 na ko seef wala muy kii leer na. Kon ku dikk ci mbooloo it, bu dee mbooloo moo xam ne mbooloom simple la, yow yaa war a nuyoo. Bu dee jàkka nga fekk ñu ci lu mel nii, julli ñaari rakkaa te toog te dégloo. Bu fekkee nag dangaa fekk ñu toog di waxtaan rek, nga xam ne ñu ngi ci waxtaan, dikkal nga wax asalaamu aleykum, nuyoo nga, ñu daal di lay fay. La ca tege nag baax na, rafet na, aada la, muy joxe loxo yooyu baax na, waaye tamit ku ko deful it ka am xel du la ca mere. Bu dee ñun wolof yi nag, ki dikk ne asalaamaaleykum, bu la joxul loxo rek nga xuloog moom.
Lay bon foofu rek mooy jox loxo ñëpp teggi kenn te fàtte waralu ko ak yu ni mel. Aha, mu ne nag saa boo tasee kenn, maanaam mu nuyu la, na nga ko fay, na nga ko fay. Ok, su mu léegi nag mu dem ci nuyoo joxe loxo. Mu ne bu fekkee ne nag da ngeen a jàll ci joxe loxo ga, ngeen joxe wante loxo, bul ne nii rek daal di bàyyi, déedéet. Maanaam téel loxoom téye bu dëgër, loolu ci la bokk. Góor ak góor nag la ñuy wax, téye loxo téye bu dëgër, nga maslaa ak moom, nga jàmm santeek moom. Bu dee suñu aada nga laaj ko njaboot gi, nga ñaanal ko wala nga ñaanal seen bopp. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla defal ndimbal, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix. Mu ne loolu boo ko defee lu am njariñ la, te nag Yàlla bokk na ci li nga xam ne loolu dañ cay fari bàkkaar, dañ cay fari bàkkaar. Waaw, bu dee yéen jigéen ñi tamit nuyoo it baax na, yéen ñaa daanaka seen aada ëgg la ak yu ni mel, loolu dara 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 nekku ci, dara dara nekku ci. Hëgg. Ok, wa in turidu duxula baytil xayri fa ahlahu stazin tafus bi xayrin xay. Aha, léegi nag boo demee kër nit nan ngay def? Aha, aha, jekki-jekki rek dem kër soxna Anta rek bëgg a dugg, du la ubbil nee na. Waaw, su ko neexee mu bañ laa ubbil. Kon léegi bala ngay dem kër nit da nga ko war a woo, dangaa war a am rendez-vous, danga ko war a wax heure bi ngay ñëw. Moom it ameel na la àq soo nee ko maa ngi ñëw, mu respecté heure boobu, sàmm wante ak moom, ameel na la àq jooji. Waaye it tooñ la kenn jekki-jekki rek na saraax kër nit. Aha, na saraax kër nit. Lii day jàngoon nañ ko keroog, maa ngi joxe misaal bi ñu yeggee fii ci sëñ bee de moo ma yóbbee lépp, sëñ bee moo ma yóbbee lépp, moom laa waxoon mu xoolal ma ko, waaye xoolalu ma dara. Joxe woon naa ci misaal ba yegg ci kër màggat ak yu mel noonu. Kon daal booy nuyu nit na nga dëgëral loxo bi, na nga ko. Kon ngeen ñaanalante, loolu lu baax la. Ñu kii tuuti. Kon fii moom xam naa ne àndandoo fii moom biir na mën a jàngaguñ ko moom. Sëñ bi nag ma jàppal lii waaye dégg nga, maa ngi yem ci page 16.
Loolu nga doon man nga ko doon wax de, ko woon ci téléphone bi moo ko doon wax.
Ankay.
Loolu nga doon wax sànq, maa ko doon jàng.
Ah, xanaa kon ñoom dañ fee nekkoon ma leen di joxaale misaal.
Waaw, am na ñu fi nekkoon de, maa ko doon jàng keroog.
Ah, kon mu ne boo duggee kër kenn, bala ngay dem kër kenn na nga wut rendez-vous, na nga woote téléphone, na nga yëglu, na nga wax heure bi nga fa bëgg a ñëw.
Mais waxoon nga si lan la buñ ñëwee, like buñ joxe rendez-vous, parce que xamoo nit ki lan si lan la koy fekkee si këram te xamoo.
Waaw, ak tamit jekki-jekki dem kër jàmbur rek laajte boolu ceeb bi te xamoon ni ñu toogee, yooyu mën nay bàyyi xel. Aha, jamono ji daa naqari kat, dégg nga. Waaw, maanaam dem rek ne ana añ bi, nga jóge fa xale yay jooy. Aha, mën loolu dafa doy waar. Kalaasu diw sàngam ki. Kon booy dugg kër kenn na nga yëglu, suñ la joxee ndigal nga dugg, suñ la teree bul dugg, te na nga ko jàppee lu rafet. Waaw, te na nga ko jàppee lu rafet. Yàlla moo ko wax ci alquranul karim, bu leen dugg mukk kërug jàmbur lu dul ne da ngeen a laajte ndigal bañ jox leen ndigal. Bu ngeen laajtee ndigal bañ jox leen ndigal ngeen dugg. Suñ leen waxee dellu leen ngeen dellu, suñ leen waxee dellu leen ngeen dellu. Waaye ku fi jógoon dem sa kërub xarit nga dem ba yegg nga ne kookan la, mu ne man la di, mu ne la dellu damaa jàpp, doo fa tegati sab tànk. Am mer nga koy jàppee mu rëy moo xam ne tabaarkàlla jëru ko. Boo duggee kër kenn it, aha, wallaay lii jàngoon nañ ko. Boo duggee kër kenn jàngoon nañ ko de. Boo duggee kër kenn, aha,
Bul
bul gestu. Maa ngi leen waxoon ne leen boolu kii ba, boolu ba defoon picc ma, wallaay ndeysaan.
Yeah, Ñu koy wax xëy na dangaa skip, yeah, làmmiñ bi waxoo ko waxoo tamit.
Da ngeen doon nelaw kay. Kon mu ne aha, bul dugg kër kenn lu nekk nga xool, ndax mën naa am mu am lu ñu nëbb ci kër ga, bëgguñu ku ko gis, nga far gis ko. Te kenn ku nekk këram am na lu mu fay denc loo xam ne bëggul ku ko gis. Foofu lañ yemoon bi paase. Kon mu ne àndandoo, àndandoo, mu ne booy wutub àndandoo, wala tusaaxib in aradta soxbatan daa safahin aw xasadin aw raxba. Dégg nga, wala tusaaxib in aradta soxba, mu ne booy wutub xarit, bul wut xarit bu bari problème, bul war wut xarit bu dof, xarit bu dof bu stupide, bul wut xarit bu iñaan, bul wut xarit bu bari ay bëgg-bëgg. Lu tax? Bépp xarit boo wut la nga ko fekk dala cay dugal ñaare. Su dee xarit bu ami problème, da nga lijjanti ba sonn de, bari problème, da nga lijjante lijjanti ba sonn, dem bay nelaw ñu woo la ne la diw nangam ak nangam, duggati naa ci loxoor de, nga jóg war a lijjanti, nekk ci téléphone bi 2 heures de temps, yàq la sa programme, nga biddanti, xëy war a jàngi, doo ko def dara, jëru ko. Waaw, koo xam ne dafa dese di dafa wérut daal, maanaam xel mi baaxut. Gis nga, am ab noon bu yeewu moo gën xarit bu dof. Noon bu yeewu, wise enemy is better than, okay, a best friend, stupid best friend. Ok, noonu la am. Ah, wax ma beneen bu rafet kon. Ah.
A wise enemy is better than an ignorant friend.
Ah, sëñ bi waxul ignorant de, ignorant mooy jaahil, waxul ki de muy ma safa moom. Sëñ bi waxul ignorant, ignorant mooy jaahil, tuddul fi jaahil de. Ah, li mu wax laa firi rek. Ah, jaahil, ah, man nañ ko wax noonu anglais moom jaahil la gën, waaye kay sëñ bi xam na jaahil te bind ko. Waaw, aha, ndax jaahil sax moo tane, ndax bu dee jaahil, ignorant, boo ko xamalee bu ëllëgee du ko defati, daa xamutoon. Loolu la ignorant di tekki, dafa xamut. Kooku positif na, mais safa moom li nga ko tere tey, suba moom lay defaat. Waaw, mën naa ànd léegi tooñ xeex, ngeen génn, bala ngay yegg mu génnaat xeex. Kooku mooy safa pur, du xalaat, mënoo koo yee, kooku sa ngay dëkk. Ignorant nag bu yàggee ba ngeen àndi ren ba déwén nga soppi ko. Dégg nga terme yi, bu ngeen àndi ren ba déwén, bu dee li muy tekki ci seen loolu lay tekki, bu ngeen àndi ren ba déwén day jàng, kooku bu yàggee xam. Misaal fi mu toll nii, ñi fi dikk Dakar ñëpp ay ignorant lañ ci benn côté, xamuñu, mais bu yàggee rek ñu mokkal. Mais safa lu jamono di dox rek da koy yóbbaale, mooy stupide. Dégg nga, kon mu ne ba lu wut xarit bu mel noonu, bu mu la góndi ba nga ànd ak moom, ndax ay problème la lay dugal rek. Wala ku iñaan, ku iñaan boo ko amee, boo ko rawee du mu yàqal la, te bu la rawee du bokk ak yow, da lay boddi. Ku bari ay bëgg-bëgg, kooku du dooyal, loo am mu nangu dolli ca lam am, musiba la, baaxut. Mu ne booy toog na nga toogaale koo xam ne benn da nga dolli koo ci moom diine wala nga dolli koo ci moom xel. Bul toog ak mukk koo xam ne du la dolli ci sa diine dara, du la dolli ci sam xel mu rafet dara. Su ngeen toogee toujours xewaare, doo jàngee ci moom dara, bu ko def. Koy toogal ku ne daal, surtout koy taqool di toog, na ngay dolli koo ci moom diine wala ngay dolli koo ci moom xel. Waaw, na ngay dolli koo ci moom diine wala ngay dolli koo ci moom xel. Waaye koo xam du la dolli Yàlla, du la dolli dara, mu ne bul toog ak moom. Koo xam ne daal da ngay dem di ko seeti, wala léeg-léeg nga dégg koo xam ne riir ma bari na lool, nga jóg dem fa, waaye jëlewoo fa dara, nga jóg di laa yaat sa bopp, waa man dikki ma dikk fii ban njariñ la ma amal? Nga demaat même chose, nga demaat même chose, bu fa demati. Sëriñ Tuubaa nee na wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa aqlan tanal muraad. Bul di toogaale mukk koo xam ne dangay dolli koo ca moom diine akum xel mu gën a rafet, boo ko defee da nga am li nga bëgg.
Waaye jëlal sa temps bi yëpp di toog koo xam ne da ngay toog su ba ngoon di ko xool, mu lay xool rek. Déedéet, bu ko def de, bu ko def, waaw, bu ko def, na lay dolli diine. Am na ñoo xam ne it boo toogee ak ñoom it, tabarkàlla, wax ja mën naa bari, waaye dañ lay lor, ndax bu yàggee rek ñu soppi la. Waaw, kon daal toogal xoolal, maanaam koy toog ku nekk rek daal benn vision na ko doon, muy bàmmeel ngay bàyyi xel boo demee ba toog fa rek. Fa axbaru, xibaar nañ ne bi annamal maru ala diini xalilihi xadiisan nuqila. Ab xadis la, xadis la boo xam wax nañ ne nit ku nekk rek ci diine xaritam la nekk. Ci diine xarit la mooy sa diine xarit, maanaam sa xarit bi nga gëm, sa fans ki nga sopp, yéen a bokk diine. Lan mooy diine? Mooy li ñuy àttee nit ki ëllëg. Soppal ku la neex, waaye na nga xam ne yéenay bokk kon lu ngeen di àttee, lu ñu leen di àttee. Xoolal ki ngay sopp, xoolal ki ngay àndal, la mu nekk ëllëg ca lañ lay àtte. Léeg-léeg nga gis koo xam day nekk fii am xarit boo xam ne leneen la doon takk nangam ak nangam, di ko tagg, di ko setal, di ko baaxal, ala diini xalil. Sëriñ Tuubaa nee na woon ci Jawharu Nafis lu mu waxoon, nee na woon nga am jullit, xaritub jullit, maanaam xaritub jullit bu lay lor sax moo gën yéefar bu lay jox di la jariñ ci àdduna. Waaw, loolu nag waxin la, mooy lim la wax rek, mooy maanaam ke pas-pas lay yàq, dégg nga, ak lu mu la mën di jox ci àdduna, mais mën naa yàq pas-pas, te pas-pas dara jëru ko. Kii nag lu mu la lor moom pas-pas la lay dolli ak loo xam ne bénéfice lay doon ëllëg yowmal xiyaam. Ok, macha Allah, tabarkalla. Nee na soxna Anta, nee na Sëñ Tuubaa nee na walaazimu man laa yazaalu abida li rabbi laa huda qaida. Dégg nga, maanaam am xaritu jullit mu dëkkee di la lor nga jàpp ca moo gën am xaritu bi yéefar boo xam ne daf lay jox. Lu tax? Kii day yàq sa pas-pas, te ku sa pas-pas yàqu wala sa diine yàqu, safara la lay yóbbu. Kee nag du yàq sa pas-pas, maanaam moom da lay dolli tuyaaba, ndax jàng nañ ab jullit buy lor moroomu jullitam lan moo ko cay fekk, kenn ku nekk ci ñoom ñaar. Kon mu ne kon almaru ala diini xalilihi, nit ku nekk rek ka nga sopp yéen a bokk diine juñ leen di àtte ëllëg yowmal xiyaam. Kon mu ne Sëriñ Tuubaa mu ne bul di toogaaleeg ay dof, bul di àndandoog ay dof, bul di toogaaleeg kenn ku la dul dolli dara ci sa diine wala du la dolli dara ci sa xel. Dégg nga, te nga bàyyi xel ne kenn ku nekk rek ëllëg ña ngi koy àtte ca la nga xam ne mooy diine xaritam. Kon bii di ñëw incha Allah ñu tàmbalee ci waxi imaamu Ali, waxi imaamu Ali karamallahu wajhahu gi nga xam ne ci la wax ci lu mel nii, muy falaa tasxab axaa jahlin wa iyaaka wa iyaahu. Fii la ñuy tàmbalee bii di ñëw incha Allah. Falaa tasxab axaa jahlin wa iyaaka wa iyaahu, falaa tasxab axaa jahlin wa iyaaka wa iyaahu, foofu la ñuy tàmbalee bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.